الذي أمر أن لا نشرك به شيئا وأن لا نعبد إلا إياه وبالوالدين إحسانا. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين شفيع المذنبين سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله. Mbokk yi, noo ngi yëkkati sunuy kàddu ci ndigalul Sëriñ Abdul Fattah mi nga xam ne moom la sëriñ bi joxoon ndigal ren ak at ya ko jiitu, bu nu àggee fii mu jottalil ko ay kàddoom. Sëriñ bi mooy Sëriñ Abu Baraka. Sëriñ baa ngi nuyu bokk yépp ak fu waay mën a jóge, di leen xamal ne xamut ba xam namoon ngeen ko waaw wala déet, waaye moom namoon na leen lool. Xam na ne it kaar kaar fu bari mbooloo jóge na fa, ndax dégg na baatub ana waa dëkk sangam bu nekk. Cant gi nag mi ngi ciy jiital ki nga xam ne moom la Yàlla jiital te ñu nangu ko lool, mu neex ñu lool, muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko. Di ko sant ci yaar ba ci jiitu mooy ànd na ko ak moom, ndax bi weer wi teroo la fa dem nam fa daa demee, ne ko bisub sa wayjur wa day mu dëgmal, tàgguwuñ la, dañ lay laaj ndigal, soo nee ñu def ñu def, soo nee bu leen def ñu bàyyi. Loolu seere sa mooy at yi nga xam ne jiitu na ren, mel na ne xat dammu ca. Teewut nag am nañu doon ñoromtu ci suuf di ko def ca seeni warab, waaye am na ca la ëpp ñoom dañu ne sëriñ bi nee na nañ néggandiku, néggandiku nañ. Wolof nag day wax ne loo gis bopp ba rek, boo fa taaxeerloo tuuti da nga gis cat la. Mi ngi sant Sëriñ Muntaxa bu baax ci jéego yooyu, di sant it bokki yi fi ñëw ñépp ak nu bokk ga mën a demee, di tàmbalee ci ñi nga xam ne ñoo gën a jege ci biir dëkk bi, di ay woroomi kër, teg ca délégué de quartier yi, chef de village yi ak maire bii nga xam ne mi ngi nii toog. Di ko ñaan mu jottalil ko ay cantam ci ña ca war a jot ñépp, sous-préfet, préfet, gouverneur ak ministre de l'intérieur ak président de la république. Di leen sant ci wuy si gi ñu wuy si njaboot gi. Ci bi ñuy woote dañ ne bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ fenn, bàyyiwuñ ñenn. Loola gis na ko gannaaw bu ko Yàlla gisee. Nee na it Sëriñ Mouhamadul Mamoun wax na ko léegi, ñu fàttaliku ci ñaan Alaaji Mam Mor Mbakke moom Cheikh Ahmadul Fadal, ndax kat li ko fi jëlee du fi bàyyi kenn. Kon kenn ku ci nekk fa mu toog xam na na muy ñaane Yàlla lam bëgg, na ko ca ñaan yërmande sunu boroom ak xéewalam di fekk Alaaji Mam Mor ak mbooleem doomi jullit yam fa fekk yépp ak ña ko fa nar a fekk. Waxtaan wu tënku nag lay doon ci ñaari tomb. Benn bu njëkk bi ci jëmmi Alaaji Fallu Mbakke, noonu la ko sëriñ bi diglee. Ñu tënk rek ne nit la woon ku jaxasoo woon ak nit ñi. Nit ñi nag góor la ak jigéen. Am na ko ma mas a wax ne mag ak ndaw nag, ma ne ko mag ak ndaw itam góor lay doon wala mu doon jigéen. Néew na lool fooy dem tudd ko fa te gisoo ku ko fa xam wala ko mës a jëflanteeg maamam wala baayam wala moom ci boppam, bu fekkee xaw naa doon mag tuuti. La ko ko may nag, moom moo demoon wuti nit ñi. Ba mu demee ba mënut a ñëw, nit ñi di ñëw. Am na benn xakim bu waxoon ne bu kenn ñalgu, ñalgu ñi xam yéeg xam nañ ko. Ñalgu mooy bu kenn di ñalgu doj ju kawe yi ngir nit ñi gis la, bu kenn dem di wanewu, waaye yéegal yow ñalgul doj yi ngir gis nit ñi, xam fuñ nekk, xam seeni yitte, xam seen soxla, ba loo ca mën a faj nga faj ko ca. Laa tatasallaq qimam aljibaali li yaraaka alaalam, lakin tasallaqha li tara anta alaalam. Noonu la doon def. Ba mu ca tolloo, fu tànk joti dem na fa, waaye fu tànk joti wutit bataaxalam dem na fa. Bataaxal bii ma yor nii, danaa si ñëw ci kanam. Cheikh Issa Diène la ko bind. Waaye njariñam ci nit ñi moom baaloon na ko xel lool ci jéego yooyu may wax yi nga xam ne tànk fay dem, yenn yi bataaxal dem fa. Ndax dafa am benn boroom xam-xam bu wax ne ki nay dëgg-dëgg du ki nga xam ne dañ koy laaj mu am te bañ a joxe, waaye ki nay dëgg-dëgg mooy koo xam ne daa xaru ba xiif rey ko. Maanaam xaru ga ma ngi ko jaarale ci ab xiif, waaye coono ba mu teg waa këram mooy ba mu ba alal bañ fa ba mu fa jógee, alalam dañ koo séddoo, ku ne lekk ca ba fër. Albaxiilu yantaxiru juuan li yaqtula warasatahu bi tuxma. Nay dëgg mooy koo xam ne daa naya naya nay ba du lekk, xiif di ko bëgg a rey, mu ne ŋaŋ ba faatu ndaxub xiif. Alal jooja mu doon sakkanal, ñu ngi ko fi bàyyil, ñu ko séddoo di ko saax-saaxee ba fër mën caa am. Yàlla musal na ko ca, ndax lam doon ji mooy li sax nii rek. Waaye ku doylu woon la it, ku doylu woon la. Alxayaatu lan tu'tika kulla ma tuhib, lakin alqanaata tajcaluka tuhibbu kulla ma ladayk wa ka annaka tamtaliku bayna yadayka kulli shay. Qul alhamdulillah ala kulli shay. Loolu la dëkke woon. Mooy daf ne dunduk àdduna lu ci nit mën a am, munu ca am lu doy ba ne nii laa ko bëgge woon, waaye na jàpp ca lam am, jàppe ko ne lam bëggoon lépp moo nekk nii mu tiim. Su boobaa la muy dëkkee mooy alhamdulilahi rabbil alamin. Ku bàyyi woon xel masal boobu itam la léebu woowu wi. Waaye ñu wax ci ak ñi gën a doon ay tuut tànk. Sëriñ bi nee na ñu xam ne yoonu ndaw du gaaw. Bari na yoo xam ne ndaw yaa ngi ciy dugg te yàkkamti seen àdduna rek moo ko waral. Te ginnaaw àdduna dog doj yu ñu taal la di ko baxal, nañ xam ne ki jëkk a taal ak ki mujj a taal kenn du ci ñorle. Loolu dund na ko ci jamonoom. Leetar bii ma yor nii, Sëriñ Issa Diène la ko bind. Lam ko ca doon laaj duma ci agsi, waaye waxin wi dafa daw yaram. Daf ko ne ku ñuy wax muur xumma moom yi maa ko yónni, su dul woon li dënni gor yi doon bàmmeeli sekkare yi, danaa la leeral la lépp li muy dox, waaye dana la wax lim ci mën a wax, la ca des nga xam ko, Yàlla xam ko. Loolu jafe-jafe jamono la woon, te moo ne moo doonoon doomi Borom Tuubaa. Usallimu alayka ayuha sayidu almuridu alaashiq wal anisu alwaamiq Isa Diène, waqaana allahu wa iyaaka charra kulli insin wa jinn. Mujibuhu inni fi xayrin wa aafiya, wa qad arsaltu Mor Xumma hada taxsilan lima qulta, wa sayaqulu laka bilisaanihi anni shay'an hamamtu bihi wa ashartuhu lak, wa lawla kawnu sudur al axraari qubur al asrar, qubur sudur al axraari qubur al asrar la bayyantuhu huna, walakin qultuhu lahu Ij'al li himmataka fiihi jiddan jiddan. Bataaxal bii Mor Xumma laa ko yónni ngir lang ma waxan. Li ci ne lépp sax mu ni su ko wax. Bu dënni gor yi doonutoon sekk bàmmeeli sekkare yi, danaa ko leeral bam leer nañ, waaye moom mi lu ma xam lu bari dana ko xam, dana la ko leeral. Boo foofa ba mu fay tollu teewutoon mu doonoon doomi borom Tuubaa. Waaye nag nam ko muñe mooy lam amoon rek ca la jàpp, kenn ku ne la nga am ci ngay demee jaba. Kon ñu xam ne ay tolluwaay munta ñàkk, jëruta waaxu, jërut ñukk, jërut lagg, waxuma la di xelu. Bu dee ci ñi nga xam ne ñoo mag ndaw yooyu tuuti, ku ne mën naa jàng ci Sëñ Fallu xam warteef. Xam warteef weesuwut nii ko Sëñ Moodu Mamun waxee léegi. Ba mu demee Makka ba nekk Madina, leetar ba mu bind Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di ko jot li nuyoo Xadimu Rasul, leetar baa ngi nii, tur yi ci nekk mu ni su ko jàng ci benn jataay, ñaari wet la. Ñim xam seeni tur yépp ña nga ca, ñim xamut seeni tur it mu ne ñi ma xam ak ñi ma xamut, ñi ma taseel jamono ak ñiy ñëw sama gannaaw jamono. Waaye saa buy ñaan dana ñaan kenn ku nekk mu tudd saw tur. Kayit bii ma yor nii mbindum loxo ma, mi ngi ko bind 15 fan ci weeru diggiw tabaski di bisub gaaw. Waaw, tur yëpp a ngi ne yu bari bokk. Lii moo ko bind ci loxoom, yaari wet la. Kon boog xam warteef weesuwut dem ba gis fu njariñ nekk, nga xam ne jël sa ndab tibb rek moo fa sës, nga ne déet, am na ña ma bàyyi gannaaw kat te fa suma jëfandiku bàyyi leen, kon naa root rootaale leen. Kon sëriñ bi nee na na ñépp jàng ci moom it xam warteef te di ko taxawee. Xam warteef nag kenn ku ne mën na ko tàmbalee ci biir këram, fexe ba waa këram duñ xaaraani. Waaye mën naa lawe law ba ci bopp réew mi it, président de la République it nee nañ mag ñi mooy seen mag. Moom itam xam wërteef weesuwut jàngaat bind boobu Sëriñ Fallu defoon ca Madinal Munawwara, fexe ba waa réew mi duñ xaaraani kenn ci lenn, donte lu jafe la, waaye kem kàttan mën naa am. Xam ne daal am na ñu ne ci suuf ñoo xam ne ku doon def léeg-léeg nga waddal ab doom it ñu fortaatu it di ci wàññi dara. Bokk yi mbokkal pas-pas it mi ngi sant ñëpp. Pas-pas bi mooy lislaam ji rek wala taalibe gi. Kenn ku ci nekk xam na ne ñam gisut, ñam gis gis na leen, ñam gisut it ñi ngi feneen ci njaboot gi. Ñëpp la sant, di leen xamal ne nag kóllëre googu Sëñ Moodu Maamun doon wax ci Sëñ Fallu, mi ngi koy jokk ci ñoom. Ñi nga xam ne xame gi am na ba noppi, mi ngi koy gën a dëgëral. Ni mu koy gën a dëgërale nag mooy la sëriñ bu mag bi waxoon ci nu ñuy jokke kóllëre. Sëriñ bu mag bi dana woon ni ñuy jokke kóllëre mooy ni ñuy xeexe ak seytaane. Mooy da ngay def loo xewle wax ko ko, te bu la waxee wax xewam nga dem ca. Looy abbu abbu ko ko, te bu la abbee nga aal ko. Looy leb leb ko, te bu la lebee nga lebal ko. Boo yoree, booy dénk dénk ko. Ñëwut nag buy dénk dénk la, ndax da koy neex mu dénk la. Waaye boo ko yàggee dénk, ndax ko wóolute gu séq ak sa digganteeg moom, mën naa am bis yaramam daw, moom it mu ne na la dénk buy dem. Waaye nee na safaan ba mooy xeex ak seytaane. Bu la ñaanee bu ko may, bu la àbbee bu ko aal, bu la waxee aw xewam bu ca dem, te bu ko wax saw xew. Booy dénk bu ko dénk, te bu la dénkee lànkal. Kon sëriñ bi nee na mi ngi jokk bu mu kóllëre googu. Ñi nga xam ne ren lañ ñëw it, ñi ngi ñaan Yàlla ñu fekk déwén. Xew wu am ci diggante bi tañ xewle ko, bu mu mën a doon, nañ ko dimbale rek mu yëg, ndax ku def dara rek am na lu mu bàyyi, te lu rëy na ci moom lool. Te sëñ bu mag boo xoon na ne kat gàtt xel mi ngi tàmbalee ci loolu waaye defal nga ne dama ko yeyoo, ne xiim ne yeyoo naa ko ndax maay maay maay.
Waaye danga naan ko jërëjëf, ndax la in shakartum la azidannakum. Di dénk ñépp nag ñu gën a wéetal Yàlla te fas ko yéene jaamu, te xam ne ku xas ba am doom kenn magatu la. Boo amee sët moom yaag suñu maam Aadama yéen a fi yam kepp, ay sët dong la fi am. Nga xam ne caaxaan jeex na, caaxaan faaxe. Góorgóorlu bu baax ba lii ñuy waxtaane ci Sëñ Fallu, ëllëg ki si biir kenn ku ci nekk say doom bañ a doyloo seen baay rek naan sama baay sama baay, waaye doyloo bañ a doyloo seen maam it, fexe ba ku ne def fi lu ko ay sëtam di nettali moom itam ak i doomam. Kàddu yooyu la sëriñ bi waxoon nañ ko jotli, di yóbbante nag waat ay cant ak i nuyoo, di ko jaarale ci Cheikh Mouhamadul Bachir mi yore kàddu Sëriñ Muntaxa, mu jottalil ko bokk yi nga xam ne yépp gis na leen ci jataay bi, ak ñi nga xam ne démb la ñëwoon, ak ñi nga xam ne ba weer wi teroo ba fi mu toll ni ñi ngi ñëw. Nee na nag mi ngi sant bu baax itam dëkkandoom, nga xam ne léeg-léeg kenn ci ñoom ñaar soppi cinam déey ko ko ndànk bala ko ñenn ñee yëg, muy Sëriñ Sidi moom Sëriñ Abdou Lahad, xaritam di wëllëreem. Léeg-léeg kenn ku ci nekk soppi cin déey ndànk sa moroom ne ko kaay, bu ko sañee woo. Bu fekkee sañ-sañ ba nekku fa it, teraanga moom lu ñuy gis la ak i gët, ñu taaj ko, ku ne yor ca, ña ko fekke ca seen wërsëg nekk ca it, ñëpp yor ca. Noonu lañu nee na, noonu lay dundee ak moom, nii lay nii ñu dende ay kër, noonu lañ ko jaxasooyee ak mbooleem njabootuk sëriñ bi. Gis nañ ñëpp. Njabootuk sëriñ bi nag du ñim jur rek wala ñiñ ko jural, junj naa ko ci njëlbeen gi, waaye fépp fu nit nekk te nekk fa ak jub, nee na moom ci njabootuk sëriñ bi nga bokk. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Mbakke. Sëriñ Ahmadou Badi dafa wax ni ñi ngi gërëm Sëriñ Abdul Fatah bu baax a baax.
Waaw, fàttewuma ko woon, dama ko doon siramtal, ndax président de la République daf ñoo yónnee koo xam ne ci ñun la bokk. Bu ñu demee ci Alquran danañ ci fekk: laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminina raufun rahim. Koo xam ne rasulun min anfusikum, dendaliwuma ko nag ak yonent bi de, waaye daal kim yónni bari na ñu muy jox fii loxo xam leen, ndax diggante Tuuba ak Njaareem lenn la, waaye Njaareem ñoom dañ caa xaw a ëppal tuuti sax. Am na ci kook dama ko ne wutagun nga Tuuba këra, mu ne ma déet, ñun waa Njaareem kat saa su nekk dañuy séentu ne tey ji la waa Tuuba di fanaan si. Waaw, xam naa bay boo ngeen séentoo di tëri rek, waaye loolu du yomb ni ko gone yi waxee. Mu yabaloon ñu ministre Sëriñ Dame Diop, di jarbaat ci sëriñ bi, di sëtub Sëñ Balla Coro. Sëñ Balla Coro nag ak Sëñ Borom Touba, ku ne xam na nañ demee ak Sëñ Cheikh Coro. Kon buñ ko yabalee ci bisub Sëñ Fallu, rawati diggante Sëñ Balla Coro ak Sëñ Fallu Mbakke, foofu moom tànn gu rafet la, daana rafet nag, waaye tey moom rafet na lool. Sëriñ bi nee na nanga ko nuyul président de la République, xamal ko ne ñi nga xam ne ñoom lañ ñu booleel fii, ñu dëkk ak ñoom, mën naa ko tàmbale ci maire bi toog dend ak man, jaar ci sous-préfet mi ma tudd, tudd naa leen seeni tur niñ tegalooyee, waaye kenn ku ci nekk Yàlla def na ak déggoo seen diggante ba la ñu toogoon ak ñoom ba màggal gi jibee, nit ñi di laaj kañ la, dañ ne leen déet, xamaguñ kañ la kat, ndax ndigal lañ cay déglu te amaguñ ndigal. Waaye bañ amee ndigal ba yëgal ko ko, bind ko bataaxal, mu jaar ci maire dem ci moom, te lañ ko ca doon laaj kat mooy loo xam ne waa Kazu Rajab gi mënuñu ko, ndax ñii taxaw, ñii sol ay mbaxana yu xonq, ñii sol mbaxana yu ñuul, Ñenn ñi sol yu bula, ñun mënuñu leen a am. Waaye it ndox amut barab sàngam, nit saña yable ñu dem fa defal leen ndox it, loolu mu waa Kazu Rajab mënuñu ko. Waa Kazu Rajab it bu ñu amee ci njaboot gi ay fajkat it nii mu yaatoo, mënewuñ ko noonu nag, loolee lañu fa doon wuti. Waaye yeneen ya koy rënd yépp moom Yàlla def na ko fi. Sëriñ baa ngi koy sant di feddali kóllëre gi, di feddali kóllëre gi bu baax a baax a baax. Waaw, yi ma sëñ bi wax moom neexut a lim. Sëñ El Hadj Ndiaye nee na bas bi ñu toog ci la bokk, kon luñ gis la. Kon daal sëriñ bi mi ngi ñaan sëñ Dame Diop nga jottali ko ay cantam ak i ngërëmam ak feddali li leen Yàlla boole, ndax dañoo séq njaboot gi, kenn ku ci ne daa am wet gum féete njaboot gi, waaye mi ngi koy dollee ñaan fa mu féete njaboot gi it mu gën a woyefal loxoom. Fan yi ñu toll ñu baree ngi jàmbat, njàmbatuk cant rek la, ndax lu ñuy jaay dana am ñu Yàlla def luñ ko jënde, waaye nag buñ sañoon it mu wàññi ko. Suñ doom yi it fii ñu leen di yabal it ñu fay xamlu ji it, sëriñ bi nee na yëg na ñol ñol ji ak ñorumtu bi, lum ca mën na ko def, lum ca mënut it na ne mënuma ko, ndax kat nit war naa jàng yaar, xam naa ko ak xawma ko. Ku ne xawma ko des na ko xamal, waaye bu ne xam naa danañ ko laaj, te léeg-léeg ñu laaj ko loo xam ne du ko mën a xam. War naa jàng xawma ko, war naa jàng it mënuma ko, mën naa ko ak mënuma ko. Suñ la waxee loo xam ne mën nga ko, nga ne mën naa ko, ñaan Yàlla mu setal. Soo ko mënut te xam nga ne doo ko mën léegi it, nga ne du doon léegi. Fi may jeexale, Senghor, waa Kébémer, suñ moomun moom day wonte di ko tudd ay tur, waaye dana tudd seeni tur. Waa Kébémer ak la ko wër, dafa mas a dem ñu laaj ko ab tëli, laaj ko courant ak dispensaire. Mu ne leen dispensaire bi moom day daal di sotti bu ci Yàlla àndee, courant bi ca kanam, tali bi it ñi ngi koy seet, tali bi moo fa jiitu. Am na dëkk bu ne fii ci wetu Sëñ Cheikh Aliou ñu koy wax tey ba ca kan. Ba mu fa demee lam nam ko waxe, bu ma ko sëriñ bi mayoon danaa ca jaar, waaye làmmiñam moo meloon noona. Daa ñëw ne leen jikkoon naa fi daaw jéeg, déggoon seen ndéey, mooy dégg ndéey, dellu si fi daaw déggaat seen ndéey, ren ji ma ñëwaat fi ngir fas yéene dégluwaat seen, fas yéene déggaat seen ndéey. Ku fekke moo ma nettali, mu ne ko, ñu ne ko ab raay lañ bëgg, mu ne xaay, ñëpp jóg taxaw di tàccu, mu ne du ngeen ko am, ndax da ngeen fay impôt ni ngeen ko war a fayee 100 at ak 30 at door a jënd benn kilomètre raay. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, ñu déglu tuuti alaaji, ñu toog, ñu toog, sëriñ bi ñaanagul, ñu toog, ñu toog.
Waaw, sëriñ bi dafa yónnee léegi ay cant yu mu yónnee ci daayira yi.